Leneen rek laa tiit, mooy li xew ci laa tiit. Gaañu gaañu gii xew rek laa tiit, parce que dama am mébét ak Sénégalais yi, dama am fu ma bëgg a yegg ak ñoom. Loolu rek laa tiit. Waaye nag bu ñu demee ba ca cappaandaw ga it, tiituma ko nag, ndax lépp lu ma fi ba rek, Yàlla du yóbboondoo ñëpp. Bu yóbboo am na ñoom fi ba, te ñoom fi ba xam naa dinañ ma deseel te dinañ ma téyel. May ñaan Yàlla naa gudd fan te ànd koog yéen, te Sénégalais yëpp gudd fan. Yàlla musal ñu ci saytaane, réew mi am jàmm, réew mi am jàmm, réew mi am jàmm. Dañoo am kilifa gu baax di Sëriñ Mountakha Bassir. Saa yu xëyee mi ngi defar xol yi, defar jikko yi, defar taxawaay yi, defaraat toogaay yi. Kon nanu defaru ànd ak moom ci li munuy digal ñu ne ca. Billaahi duñ dugg ci kàmb gu lëndëm, te lépp mbégteeg leeraange la, ndax ay gi neex na. Mbàkke Bàlla ay sax Acca.
Macha Allah. Léegi dafa xew comme ni nga ko waxee, gis nañ ne fan yi nag TikTok bi, gis nga jeunes yi niñ ciy deewee, ah semaine bi ñu génn ba semaine bi, lan yan gis-gis nga am ci loolu?
Waa balaa de mën naa ñëw ñu digle sarax, waaye maanaam frontière u dee ak téye dee, su ma ko amoon sama yaay jam du dem. Man su ma amoon lu ma mën a dëkkal Sénégalais yi ne boo leen ca demee lii mooy rey nit ñi, man kon dinaa ko fexee jàng mën ko ba sama yaay ja du dem di ma fi baax.
Dañ ne TikTok bi moom mooy rey nit ñi.
Waaw, kon nañ digle saraxu connexion. Ah, saraxu connexion, ñi ko wax nañ digle saraxu connexion, parce que ñun dañoo nekk ci réew moo xam dañu développé. Li génnagul internet moo ëpp li génn internet. Nee naa leen internet tuddul internet, interdenc la tudd. Bu say wax wéree, la nga fa def wér, looy seet fa nga koy jeexi jee. Kon technologie bi bu doxee, Sénégal développé, ñu dox ànd ak moom, mu wane ku mel ni Soxna Aida, ba Soxna Aida dindi jàngoro ju amoon ci doomu aadama ba mu sant Yàlla, à cause de internet la. Kon nañu bàyyi internet bi dox te ñu bañ koo gaafal. Nanu jéem a soppi jikko yi. Looy bay dee fekk la ca, na nga góor-góorlu ba bu ca ne. Looloo gën a wóor, ndax yow mi naan TikTok bay rey nit, am nga mbokk mu dee te musta génn TikTok. Yow mi ne TikTok mooy rey nit, saa yu xëyee ñu tàgge la sa mbokk moo xam ne mberteel la demee te TikTok musu cee génn, amul sax WhatsApp, te chaque jour Yàlla jël ko. Kii jële nag, nga yor WhatsApp mu jël la, nga yor connexion mu jël la, nga ñàkk connexion mu jël la. Xàmmewul kër gu am connexion. Ñi dàq connecté day tëb kër googu dem ci kër gi nga xam ne xamuñu sax internet.
Mais tey jii lan ngay wax jeunes yi?
Ñu moytoo def lu ñaaw, moytoo def lu ñu leen di xeebee, moytante toroxanante bi, moytonte yàqante bi, te xam ni lu waay mën nañ ko ko nangul, te xam kiy dogal kenn la rek la, muy suñu borom, te mën na lu ne ci waayam. Moom mi nu yërëm, am yërmandeem gi ba defuñu laadum, defuñu bali bali, defuñu mbóot, defuñu jinax, def ñu ay doomi aadama. Kooku nu ëpp yërmande. Te kër gu ne lam fa tuur ci njaboot, bu doon ñun ñoo koy joxante ci sunu biir, benn bis la ñuy xëyaat roñ lépp. Kon nan defar xol yi. Xol yi mooy TikTok bi. Nañ defar xol yi. TikTok bi rey waxuñu ko de, mooy xol yi àndut. Nan ko defar te yeneen te jàmm.
Parce que xaru bi bari na, deewu jeunes yi bari na.
Waaw, xam nga man Soxna Aida ci sarax laa dëkk. Tey anniversaire bi la. Tey mënuma xaar sénégalais yi mbégte mi nu ma mbégal, may am leneen lum leen lu ma leen di jox lu dul kontaan naa, bég naa. Yàlla nañ ko fekkee déwén, ñu yàgg ko di ànd. Bëggeel goo leen ma bëgg, bëgg gi ma leen bëgg ko raw. Faramaaree ni bàyyiwuma kenn. Soo xoolee sama statut bi, xool statut Sénégal, xam ni kaay bëgg ma, maa la bëgg gu foor gu boroom yëg te waxu la ne kaay bëgg ma, moo gën a mitti. Bëggeel gi jarut a xëccoo. Bayra bi ma Sëriñ Saaliw defal nag, ah, moo ma xorom, moo ma kaani, moo ma suukar. Man Sëriñ Saaliw rek laa àndal. Ku may bëgg, bëgg ma ngir Sëriñ Saaliw. Ku may jàpp, jàpp ma ngir Sëriñ Saaliw. Nii rek laa mel, taalibe képp donc joxe àddiya sukkuraam, di ñaan budget jànkatu xasaay di Yàlla na yokk te ñu leen di fàttaliku. Billaahi, bu nu joxoon jànkatu xasaay di li nu moom, jox daara yi li nu moom, Yàlla dina nu yërëm de. Néew ma du nu dee de, waaye dee gi dina wàññeeku de.
Ñu ngi ci ñu ngi waajal match éliminatoire Coupe du monde. Dañuy dem Coupe du monde, ñu dem Coupe du monde.
Leen de naa la ko xamal nag, pour nga bett ma anniversaire bi woo la nga ñëw, nga fekk ma fi yoruma samay petaaw naa féq munta weesu ma ne la lii day am, te bu subaa ñu yóbbu ma vaar. Doom doo ma yóbbu vaar, musumaa dem vaar ci loo xam ne bu ma gisee dama sama anniversaire bi. Non, mais ku fen dem vaar.
Mais yow doo def.
Loolu du yow ma yaa ma fay yóbbu. Yow li nga mën mooy filmer ma, te man àdduna yëpp man la ñuy seetaan.
Ñëpp man la ñuy xaar. Kon dinaa fexe ba sama ngor gi dina ma may lii lu ma ciy wax. Du ma ni mukk Sénégal man chaque jour positif du mooy lu baax. Mooy lu baax. Positif rek laay xool ci sama réew mi. Moom laay xool ci àdduna, moom laay xaar ci ku ma am, moom laay xaar ci ku ma dëkkal, moom lay xaar ci àdduna wërngal képp. Te yàlla na Yàlla di def positif. Yàlla nañ dem Coupe du monde. Te buñ fa demee yàlla nañ ko jël. Te bu nu ko jëlee yàlla nañu jig. Te bu nu jigee yàlla na wër Sénégal wër te ñu amaat leneen lu raw loolu. Lii daal laa wax man. Ci sama anniversaire bii lii laa wax.
Tey sa anniversaire moo tax da nga kontaan.
Gisoo ni ma bellee? Est-ce que mas nga ma gis ma sol rose?
Waaw, tey rose nga def.
Ba ma dalee jël ba léegi mas nga gis ma sol rose? Man lu ma génne événement la, kàddu gi événement la, jëmm ji événement la.
Pour kii bi la anniversaire.
Li ma gën a neex ci yow nag, danga maa filmé ba pare te jooyu ma, te sànq ba dama doon jooy.
Man ma jooyoo.
Non, du ma jooy parce que jooy mënuma ci dëkk parce que man gaynde laa.
Non, sànq wane woo fi gaynde.
Non, xam nga Xam nga nag tamit, xam nga sànq man jànkatu xasaayit yi dama am cofeel goo xam ne nag li ma ci bëgg mënuma koo diis jullit ne man.
Sànq wane woo fi gaynde.
Ki ma ko mën a diis mooy Rabbana. Xam nga tey gënuma ñi dem. Te semaine bi yëpp dem yu méttee am. Weer yëpp mars bi ay dem yu méttee am. Te dem yooyu bu la ci suñu boroom jaglelee nga doon jullit rek, yow boo tiitul ci sa bopp doo góor. Ñu nekk ci jamono ju doy waar. Tax nañuy yenente jàmm, di wax jàmm, di foo, waaye nañuy wax dëgg. Te ñu dimbali clients yi nekk diaspora. Xaalis bi bala ñu koy liggéey lu ne la ñuy def. Barki Sëñ Saaliw. Am.
Non, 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 ak non, déedéet.
Non, non, barki Sëñ Saaliw, nañu arrêté, baax na.
La moo tax?
Non, li des si ngoon bi du ma jooyaat. Sant naa ñëpp.
Waaw, sant après.
Waaw, sant naa ñëpp, gërëm ñëpp. Képp ku jàpp ci anniversaire bi ak xol yi ak xalaat yi ak ñi ma bëgg na ma yokkat ñaan ñaan gi lenn rek la, naa gudd fan. Waaye su ma guddee fan, lépp lu ma am bu ko Yàlla nar a yemale ci sama jëmm ji rek wala sama njabootu bopp, bu ma Yàlla may lu ma am, Yàlla naa ko mën a bokk ak askan wi, ma mën a fekk fu amul dara ma def fa dara ci barkeb Sëriñ Saliou.